Di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu, di ziyaara ki nga xam ni moom la Sëriñ Amadou di liggéeyal liggéey bu rafet bi, muy Mawlaaye Seydi Aboubacar Sy ibnu Maam Alxaaji Mansour ibnu Seydi Alxaaji Malick Al Khalifa. Di koy ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Seydi Alxaaji Malick yépp. Waaye nag wolof day wax ni tàgge boo gis am na jàppal diw, te noonu sunu buntu ci kër maam Maodo mooy maam Dabaax. Kon dafay yell jaadu ñu nuyu taawam bi muy Pape Maodo si Dabaax, mu yóbbaale ñu ñëpp géew. Di nuyu sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, nga xam ni dama ko wax ni donn nga sa maam ci ña daan ub làmb mu soppi leen ay ilimaan, waaye yow it donn nga sa maam ci ñi daan ndaw rabbin nga indi leen ci pénc mi nga xam ne mooy péncum Seydil Hadji Malick. Sa maam Seydil Hadji Malick nag sànq dama déyanteeg léegi Alxaaji Mbeng, ma ne ko attention à Serigne Amadou Fall. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko boo xoolee jataay bi li ci ëpp ay xale lañu, te wolof day wax ni ku am mbooloo xale yi ëpp ca sañ nga am yaakaar ne mbooloo ma du gaaw a daanu. Mu ni ma moom dong ak Seydi Mouhamadul Moustapha Sy frère am bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñoo am lii. Alaaji Mbeng sama mag ju baax ji moo seede lool. Serigne ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la bége, di la bëgg. Te xam naa ni jataay bi koo fi xar xolam bëgg Serigne Amadou Fall ko fi indi. Nit ñi nag kenn moomu leen. Waxkat ba dani ku bëgg li nga bëgg nga bëgg li mu bëgg. Mu dem ba ci biir ni bëggal ki la bëgg ngir ñi la bëgg. Mu dem ba ci biir bëgg a yedd kiy bañe, mu ni ko bëggal ki la bañ ngir ñi la bëgg it. Ñun ñëpp ànd yi bëggante ala kulli xaal rek. Kon sëriñ bi ñun bëgg nañ la, te xam naa ni gaa yi la gën a bëgg. Di nuyu sunu sëriñ Seydi Mouhamadul Bachir, nga xam ni moom dama ni ko yow sa tur ku dugg ci bàmmeel boo sañoon sa tur la fay fekk. Baay Yuusu Mbuub yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak leer. Mu ni ma Baay Moussa, ma ni ko labbayka, mu ni ma ku ñu suul ba def juróom-ñaari jéego dina am ñaar ñu la gane si, ku ni wooye Munkir ak Nakir. Ma ne ko waa ñooñu rek laa ragal. Mu ni ma waaye bu dee njabootu yonent bi nga nag Munkir ak Nakir du ñu ñëw. Ma ne ko kuy ñëw? Mu ni ma Bachir ak Mubashiran sa turandoo. Ne mu ne ma ne ko luy loolu? Mu ne ma mooy Bachir mooy bég ak bégale, Bachir ak Mubashiran. Ma ne ko ñooñooy nag laa bëgg ñu ñëw. Ma mu reetaan bay bëgg de. Kon yow ñu ngi lay ziar di wax ni sa partenariat laay wax ak Serigne Amadou ak Sénégal sans superficie ñëpp bokk nañ ci bég ak sa lieutenant yi Serigne, ndax sa maam Seydil Hadji Malick daawul dem moom dong, daawul toog moom dong, daana am ay mag yu muy jonjanteel. Wax naa ko keroog ci télé bi, ma ne Maodo ci li ma recensé gu am na 704 mag yoo xam ni taqoowunu ak Maodo, taqalikoowunu ak Seydil Hadji Malick ba Maodo def leen ay Maodo, ku ci nekk mu yóbbu la li ñuy wax décentralisation. Seydil Hadji Malick ku njëkk a def ci réew mi. Boo demee Paal maam rawaan ma nga fa, boo demee Louga ku fa nekk ah kon jeex na. Moom moroomu Serigne Babacar Sy la woon, waaye baayam la Seydi Hadji Malick defaranteel pour wax ni ñooñee nag Maodo noonu ma doon def noonu la Serigne Amadou di copier, parce que nit boo ko bëggee te royoo ko ci doxalinam bëggeel ga des na. Moom nag day roy Seydi Hadji Malick, ñoom maam Seydi Hadji Malick les deux surang au carré ak gaa yi nu àndal yëpp. Pam ñi gisee mon ami, bu ma leen tuddee yaakaar naa ni tudd nañ ñëpp. Nuyu présidente mu yóbbaale jigéen ñi. Ama asu boobu ba léegi mi ngi xotti ay yére. Am naa ni le 10 moom ku solo lu weex Te waxuñu lu weex lu ne de, waxuñu loo paase ba solo lu weex te mama asu jaayuloo ko solu woo, parce que solo gi la mama jaay gi mu la koy jaay, li tax mu bokkul ak ki jëndul ci mama mooy tey kooku dafa jënd ñu am te 20 mu dellu ci daayira Sopp Dabakh, nga sol yére participer, kooku bokkul ak ki nu may. Kon il faut ñu jëndagul nu gaaw, affaire yaa ngi xat. Nuyu sama mag yu baax yi ma séq nag, nga xam ne ñoo ma àll seen kàddu ci ndigalu sëriñ bi ma ci àddoo, muy Papa Assane Mbaye, bokk ci daayira bi. Moom baayam la, waaye sama doomi bàjjan la. Bu dee ci papaam Aziz Maam Faama, Maam Faama Jóob mi ko jur, nogo yi ko jur, nogo yi nguuda mbuuba ko jur, nguuda mi ñuy bokk di ko waxtaanee. Kon moom maamam la ñu ndokkeel. Alaaji Meng Jóob mii toog, borom Maam Ndox TV, moom it di sunu mag, di sunu xarit, di ko bëgg Seydil Hadji Malick. Maamam la Sëriñ Pam Malick tudde woon mère Teresa wu kër Seydil Hadji Malick. Mooy ku ëmb ba war a imbi dan naan nan ko yóbbul maam ndox mbaay. Am na yére bu mu bàyyi ba léegi, jigéen ju tollu diggante bu demee ci weeram rek nu solal ko ko, buñ ko ko solee rek barke mag ñi fekk ko fa mu am doom te kenn du la césarienne. El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la jaalaat suñu yaay ju baax ji Adja Assey Mbaye. Yal na Yàlla dolli ko yërmande ak leer ci barke yonent bi. Mbokk yi, sëriñ bi nag tey dafa bëgg rek ñu ubbil sëriñ Bachir ci waxtaane ñaari mag. Waaye sëriñ bi, bala maa dem ci ñaari mag ñi, dafa am ñaari mag yoo xam ni dañu leen di delloo njukkal fa ñu nekk ca bërsax. Adja Soda Samb, jigéen ju baaxoon, bëggoon sëriñ Amadou Fall, borom këram Pape Gallo bu nekkee ba Gallo bu nekkee zuwi sëñ Babacar di def tarbiyam, moom mu ni fii la koy def rek, nanguwul kenn ku laal sëriñ Amadou. Bëggoon ko lool, jël njabootam gépp nàmpatal leen ci sëriñ Amadou Fall. Moom it ñu koy rendre hommage ci bis bi, di leen wax ni njabootam yépp nag ñi ngi koy waajal, ndax ku am sa waajur mu jiitu, ku ko fàttaliku yaay bokkam. Beneen bi, sunu waajur bu baax ba bàyyi yaa xam, pa yaa xam sëriñ bi ñi ngi waxtaan ci biir, mu ni ma pa yaa xam keroog biñ ñuy jox ndigal sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz suñu wasila di ñu jox daayira bi, moom moo ñu yóbbu woon, moo doon suñu mag. Xam nga moom Yàlla dafa dogal dafa amoon complicité ak sëriñ bi. Sëriñ bi may ko ci boppam muy waxtaan ak moom ba sëriñ di ree. Keroog bi mu génnee àddina, lu dul liggéeyal nitu Yàlla, liggéeyal nitu Yàlla ko gën. Keroog rek la ñépp xam ne paa yaa xam mii da doon làqatu. Moom it ñu koy fàttaliku ci bis bi, di ko ñaanal yal na Yàlla teeroo leen ñoom ñépp yërmande ci barke Mawlaaya sëriñ Abdul Aziz Sy Dabaax, borom sopp Dabaax. Sëriñ, da nga wax ñu keroog am na émission bu ñu def ci télé bi, ñu waxtaan ci ñaari mag ñooñee. Sëriñ bi dina ci ñëw ci aspect religieux bi, ndax nit balaa xam Yàlla da ko war a jàng, te boo ko jàngee ba xam ko ci nga koy doog a jaamu. Sëriñ Amadou nag bëgg yéen ñi bokk daara Sopp Dabakh ngeen xam ni ñëwul rekk tànn ñaari mag yu ko soob ñu leen di delloo njukkal ak di leen waxtaane. Dafa bëgg ngeen xam ni dafa am ñooñee nun doon àndeek Seydil Hadji Malick, mu bëgg képp ku bokk ci daayira bi di àndeek noonu Seydil Hadji Malick, lu mag ñooñu amoon bu ëllëgee nga am ko. Maam Alxaaji Kebe, maam Alxaaji moom Baye Maxtaar Kebe moo ko jur. Baye Maxtaar Kebe bii ngeen gis muy ànd ak maam Abdul Aziz Dabakh, moom maam Alxaaji moo ko jur, tuddee ko baayam. Maam Fatim Ale Si mooy waajuram bu jigéen it. Maam Fatim Ale boobu Maam Maxtaar Penda moo ko jur. Xam nga Maam Maxtaar Penda, Pape Assane, dafa am benn chance ci kër Seydil Hadji Malick, mooy kuy ñaan gudd fan rek da ngay ñaan Yàlla nañu Yàlla may suñu atu Maam Maxtaar Penda ye. Maam Maxtaar Penda, Maam Demba Bunna, Maam Tafsir Demba Bunna, ndax sëriñ bi nee na ma koo dégg ñu koy firi boobu Maodo ñëwagul de, waaye pour wax la ne la Maam Tafsir Demba Bunna nam mokkale woon alxuraan, ñoom ñëpp ki leen donn mooy le marabout le plus instruit, kooku mooy Cheikh Seydil Hadji Malick sunu sëriñ. Ñoo ko jur, waaye ñoom ñëpp buñ bokkoon ak moom jamono muy seen sëriñ. Baay Maxtaar moomu nag, Maam El Hadji Kebe, Yàlla dafa dogal cëram ci kër Seydil Hadji Malick mu jël ko jox Maam Abdoul Aziz Dabakh. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk ci côté bii, kii doomu bàjjenu moromam la, keneen ki doomu bàjj ndijaayu morom la. Ku ci neex ñoom ñaar sa morom day jox moromam sagari njaam. Waaye Maam Alxaaji jël lépp jaay ko ne da koy jënde taalibe. Mu ni moom bëggula doon doomu bàjjen, bëggula doon doomu ndijaay, bëggula doon frère, bëggula doon rakk. Ñu ni ko loo bëgg a doon? Mu ni taalibe laa bëgg a doon. Moo tax Yàlla def na ko it. Àggoon na digganteem ak Mawlaay Abdul Aziz Dabakh ba Maam Abdou du génn te Maam Alxaaji ñëwul aas. Dem na ba mag ñi tuddee woon ko oto ak essence. Ana Alxaaji oto essence, Alxaaji Abdou nee na bu ñëwul duñ départ. Loolu nag liñ ciy jàngale mooy taalibe war naa déggal kilifaam ba du sañ a def lenn te amul ndigal. Liñ ciy jàng mooy taalibe war naa woyof toll ba mel ni mbaxana. Ndax léegi réew mi da ngay jàng ci daara ji, sa sëriñ jàngal la nga mokkal ñaari aaya, dem ci genn gàmmu toj ko, sëriñ bi woo la ñu ne nga ni day nelaw, dafa sonn. Moo am léegi. Li tax ñu indi ko mooy yéen ñi nga xam ni da ngeen a donn daara, jàng ba mokkal, ñu tarbiye leen bu mu yàgg ba ngeen yëg daraja ci seen kanamu sëriñ yi. Waaye Maam Alxaaji nit ku tey la woon. Sëriñ bi nee na ñu wax waa sopp da baax, ku teeyul woon na nga roy ci Maam Alxaaji Kebe ci teey ga. Ndax olof yi dañ naan teey ci ndox lañ ko séenu, waaye ci nit la gën a baax. Gis nga ku teey duñ ni doo juum, waaye bala ngaa juum dina xaw a yeex tuuti. Sëriñ Amadou Fall nee na ñu wax leen ni Maam Alxaaji Kebe ku dal la woon, ndax dal moo ko mayoon mu donn ko ci Maam Abdou. Ñoom ñaar ku ne di ca donnante. Nit bu am safaan jóge ca àll ba tiim leen di leen xas, di wax lu ñaaw lu nekk, du nu siggi fi ñu sëgg fekk noppi woo. Maam Alxaaji Kebe tafsir la woon it, Sëriñ Bachir dina ci ñëw. Ku jàngoon Alxuraan la ba mokkal ko, jàng ko ci xeeti jàngin yépp, waaye bokkoon na moom star la woon ci jamonoom. Mooy ku jàng Alxuraan boo ko mokkalee, El Hadj Mbengue, fekk indiwul la Tiwaawan, Maam Alxaaji Kebe déglu la ndax mokk naa mokkul, kenn du la boole ci ñi mokkal. Xam kon xam nga ni kooku beneen affaire la woon. Maam Alxaaji Kebe ku bëggoon ay bokkam la. Seydil Hadji Malick la bokkal, waaye dafa bëgg ay bokkam ba Maam Abdoul Aziz Dabakh buñ ko musaana wax ban nit nga am confiance ba loo am sañ nga koo dénk, dañ naan Maam Alxaaji Kebe la. Tey nga wóolu ma nag wóorul, tey ñu wóolu la moo gën a wóor. Wóolu leen ma dénk ma wóorul, yow la nu wóolu, yow la ñuy dénk moo gën a wóor. Kon ku ne war ngaa sàmm sa bopp ba lu ñuy dénkaane mën la koo dénk. Ku bëggoon ay bokkam la sëriñ bi dem na ba àgg ci waa këram benn yoon lañ koy gis.
Suba di buy dem ci Alaaji Abdou Aziz Dabakh, buy ñëw dina fekk ñépp tëdd, ndax du fa jóge te maam Abdou yeewiwu ko. Kon ku amoonuk taalibe la. Te nag taalibe boo ko nekkee da ngay mucc fii mucc fee, ndax dafa am sëriñ bu ànd ak taalibeem ba mu yàgg sëriñ bi réer ci àll bi. Bi sëriñ bi réeree ci àll bi, gestu taalibe bi ni ko sëriñ bi ñun de, ni ko ah yow ñun de dafa mel dañu réer. Mu ne ko déet, yaa réer, man réeruma, fekk maa ngi lay gis réeruma. Yow sëriñ bi yaa réer, waaye man fekk maa ngi sëriñ baa ngi jiitu ma topp ci ginnaawam, xawma ku réer, waaye man taalibe bi réeruma. Maam Alxaaji Kebe ku soppoon baayam la, ndax suñu maam Seydi Alxaaji Malick bokk na ci sëriñ yi dul terroriser taalibe, bokkoon na ci sëriñ yi nga xam ne duñ la tàkkaleeg say mbokk, bokkoon na ci sëriñ yoo xamante si nii du ne la bu ma la santee sa baay sant la, bàyyil li sa baay sant la def li ma la sant, danaan la bu ma santaanee Maodo sa baay santaane, bàyyil santaane Maodo dem ci sa santaane baay ba noppi dellu si ci santaane Maodo. Li may tax may indi loola, baay Alxaaji baayam Baay Maxtaar Kebe daf ko waxoon ni ko sa rakk jii di xalifa ñu tuddee Sëriñ Babacar Sy, bis boo fexee ba mokkal Alxuraan loo bëgg ci àdduna Yàlla dina la ko defal. Mu góorgóorlu ci as ba Yàlla dogal rakkam mokkal Alxuraan. Moo tax mu am lu kenn amul, fonk kàddu baayam a ko mayoon. Alaaji Abdu nekkoon ak moom, def ko collaborateur am, amoon ci moom confiance, dem bañ tuddee ko oto ñii di ko woowee essence. Ba mu dem bërzaq, maam Abdu ni duma bàyyi. Ñu ni ko nooy def? Mu ni damay jël doomam ji mu tuddee baayam. Ñu ni ko kan? Mu ni Baay Maxtaar Kebe, toftal ko sàmmee ko wóllëre bi ma amoon ak baayam maam Alxaaji Kebe. Kon Pam Maxtaar Kebe mi ñu gis du hasard, moo tax Alaaji Abdu jël ko suy bind xasiida jox ko fëy ak big ni ko Baay Maxtaar, mu ne ko labbayka, mu ne ko bindal li may wax. Loolu démb la woon. Tegtal la ni maam Alxaaji ko amoon wóllëre la, waaye kam am lante woon muy Mawlaay Abdul Aziz Dabakh sunu sëriñ ko amoon wóllëre la. Xam naa sëriñ bi bu ñëwee dina gën a xuus ci aspect religieux bi ba nga xam ñi mu jàngal. Am na ñu mu jàngal ñoo xam ni ñi ngi fi lëmbe àdduna te maam Alxaaji moo leen jàngal. Beneen mag bi ñuy ubbil sëriñ bi bala ñoo dem ci moom, dafa am benn sëriñ boo xam ne ku sañoon muy sa sëriñ nekk ci waar wi, ndax tool bi yaatu na waaye ku ne am nga waar. Moom mu jël waaru jox leen ma xale yi ma def ci ñoom li Maodo defoon ci mag ñi, muy sëriñ Amadou Fall Sénégal sans superficie. Nga xam ni àllarba bu nekk mu donn la maamam Seydil Hadji Malick donnoon, mooy doctrine u tariixa bi. Ñu ni ko Maodo luy sa doctrine? Mu ni boo demee ca Sénégal ak drapeau bañ def vert jaune rouge, doctrine ba mooy un peuple, un but et une foi. Mu ni man Maodo sama doctrine ci àgg ci Yàlla mooy jàjju ba ñoom Pape Abdou Ndiaye way ko ni ko yoroo lu dul sa téere bi, kurus gi ak sa gopp bi, fii nga xaraa sa jàngu bi, loolu nga saxal ba ñépp fëx. Amadou Fall donn loolu ci maamam. Su àllarba ñu lal sajaada yi, lal basa gi, jàng Taysiir. Taysiir nag moom secret bi ci ne mooy mook Serigne Babacar Sy ñoom maase 1885 bi Maodo di pare lan ko wax ni ko sëñ Babacar Sy gane na jamono. Moo tax moom mi ngi noonu daal, mu jël 99 turu Yàlla yépp dëxën ko ci. Buñ ko jàngee ba noppi sànq dañu gis oustaz bi Pape Assane mu tëral laxdari bi, Serigne Babacar tuddee ko, nee na du laxdari, ñu ni ko nu mu tudd, mu ni làq jariñu. Ñu jàngale léegi farata julli ak farata jàpp ak sunna yi.
Sëriñ Amadou ni man nag bokkuma ci sëriñ yaa xam ne dañuy sol trois pièces wool taalibe yi di leen laaj li ñu yor. Damay ànd ak ñoom na Maodo ànde woon ak mag ñi, laaj leen seen xol yi, wulli ko ba def ci salaatul fatiha, waaye def ci diine julli ak jàpp. Ku ko bàyyi leneen lu la digal lu dul julli ak jàpp, kooku dalaa bëgg a yóbbu sawara. Sa maam Sëriñ Touba dafa waxoon benn wax, mu ni fii ci kër Serigne Touba ku fi bëgg teraanga te nanguwoo liggéey amu fi, demal uti ko. Mu ni ku bëgg aljana te ñimewoo jaamu Yàlla jóge fi amu fi. Beneen bi mu ni ku bëgg barke te nanguwoo ñaq jóge fi amu fi. Yaa kaasifa daay, dégg nga léegi xale yi way ko. Serigne Amadou Fall bu amee promotion Maodo ko bind, waaye yaa kaasifa daay aska salaatin wa tasliman ala xamarin min nuurihi nayluma ninnaami anwaarin. Bu amee buzz war nanoo ñun ñépp nu ànd sant kenn, mooy Serigne Amadou Fall Sénégal. Ah sëñ Bachir, ndax bala noo wax benn araf jëmale ko ci nit ñi ñu jàkkaarlool, daanu ko jàng ba dënn yi tàng. Bu ñu paree ñu jàng fala budda. Nga xam ni maa ngi dégg Baye Mbaye nee na dafa mel ni Seydil Hadji Malick Baye Mbaye donde dafa poñe Yàlla ci waxin, te Yàlla du ko ñuy poñe, waaye dafa mel ni li mu bëgg dañu ko tout de suite. Serigne Amadou léegi nun daal daanu saa yu nu xëyee àllarba daanu jàng Taysiir, jàng Laxdari, jàng Yàkkaasi Faddaay, jàng fala budda min shakwa. Bu nu paree nag xale yi bàkk njool faama jaxaay lu la tee di xàccooy si mu neex, mooy hymne national u Sénégal.
Waaye ku fi gën a bëgg maam Cheikhul Hadji Malick borom jar ñoom naa ñu defal ni ñu màggal ko jar na ko waay. Dëgg la.
إلى الله والخاد بحسن سياستي. سمى المولى شيخ تقي لا يذل بذيبة على استقامة بالإله معادي بالله وأنا.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Def leen ni ñu màggal Maodo.
Ku sopp Seex Seydi El Hadji Malick Maodo مدرسا كل علم كان مدرسا بين المدارس إيمانا وسودان لاي Maodo yoroo lu dul sa téere bi kurus kurus asa gopp bi Maodo fii nga xaroo sa jàng bi lii la saxal ba ñépp xam laay waa
Jërëjëf. Nga réew mu nekk am na hymne national am muy bakkam. Fii Sénégal sans superficie nag, loolu mooy suñu hymne national. Moo tax buñ koy jàng kenn du dog kenn, assisté ko rek ak concentré wu nag, ndax ki tax ku tax nga gën koo warul woon a gën, kooku sa sang la. Noonu ki tax nu gën ñépp Sëriñ Amadou Fall la, kon moom sunu sang la. Sëriñ Amadou nag ku jàpp ci moom jëm ci Seydil Hadji Malick di nga àgg. Li tax ngay àgg mooy Baye Mbay Fall moo ko jur. Baye Mbay Fall maam Alxaaji Malick Aïcha Fall, maam Malick Aïcha Fall, maam Abdou Boli Fall. Maam Abdou Boli Fall la maam Fawade Wele njëkk a gis ko Seydil Hadji Malick. Kon moom maam Ousmane buñ ko joxul woon maam Fawade ba mu am ci maam Seydil Hadji Malick, kon nun maam Abdou Boli Fall mooy ñëw Tiwaawan. Su boobaa Amadou nekkaat Maodo, nekkaat Abdou Boli. Kon sëriñ bi xawma kuy wër njabootu Seydil Hadji Malick de, waaye nun wërunu ndax gis nanu. Ndax bari na sëriñ yoo xam ne dañoo bëgg a ut wilaaya ak daraja, dinañu laaj turu daayira pour ut ci business, ci dugg ci avion yi dem biti réew laaj addiya am na fi. Waaye ñun rek ñoo fi am sëriñ bii nga xam ne moo bokk ak gaay yi génération, ñu jox ko turu daayira en 2003, 2003 ak 2024 di 21 ans mu koy doxal, te tey la gën a dox, tey la gaa yi gën a bokk, tey la gaa yi gën a adhéré, tey la gaa yi gën a bëgg Seydil Hadji Malick. Loolu nag li muy tegtale mooy daayira bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Sëriñ bi yàlla na yàlla sàmm, sëriñ bi yàlla na la yàlla suturaal. Sëriñ bi dafa am benn wax bu ma gis sa photo waajur ñu bind ko ci suuf, ma copier ko dugal ko sama statut. Waaye ku savant bu lire statut bi rek Dina wax tamit dëgg. Bindkat bi da cee bind, xam naa ne yaa wax bindkat bi lam cay bind. Dani ne désire que Dieu et tous les désirs viendront en toi. Bul bëgg lenn lu dul Yàlla, bëggal lu dul Yàlla. Pama ñi nga bàyyi nee nan moo ko bind. Mu ne yow mii di ma déglu, bëggal, boo dee dangaa dem bay bëgg. Nee na bul bëgg dara lu dul Yàlla. Mu ne bis boo fexee ba bëgg Yàlla, bëgg-bëgg yi gaa yi daw di ko bëgg yépp, ñoom bëgg-bëgg yi ñooy daje, ñoom ànd di la bëgg ñëw ci yow. Sëriñ bi moo tax ñun tamit nu bàyyi lépp bëgg Yàlla rek. Bëgg gi yow mii ñu bëgg, dañoo bëgg Yàlla ba Yàlla joxoñ ñu la ñu bëgg la. Ndax sama am Seydil Hadji Malick li tax mu amoon sens mooy Maodo dafa nëbb nit ñi boppam, wan leen Yàlla. Mais saa yoo déggee yaa kaashifa daay, bala ngaa daaneel di nga posé wu benn question ci sa xel as di nga ni mais ku bind bind mu yéeme mi, Yàlla ni ah comme daf maa nëbboon, dafa nëbboon boppam di ma wane, léegi xaar leen ma joxoñ leen, ñu ni tourné leen, ñu tourné, ñu ne waa ji ko bind. Kon wane Yàlla day mujj wane sa bopp rek, ndax Yàlla xam ngi ko gaa yi di xool ak di tiitaru jëndiñu ko dara. Beneen bi ñu dem ci benn mag rek tënk ko. Beneen mag bi muy sama maam Nguuda Mbub. Moom nag dama mel sama maam la ba noppi ma koy waxtaane. El Hadj, xam nga lu ma bokk ak Nguuda? Ah, xam nga ko? Acca, Nguuda Mbub dafa nekkoon benn mag. Gis nga ñaari mag yi ñuy waxtaan dañu am ñaari wuute yu am style yu bokkul. Kii ci daara ji la nekk, donn daara ji. Waaye est-ce que yëg nga ni ndeke daara ji kese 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 du doy te amul ñu jàppale waa daara ji? Moo tax Sëriñ Amadou ni la ñuy jël ku nekk ci daara ji kese kese kese, moom jàng ak jàngale rek lay def. Ñu indi koo xamante si nii li ñu jàng ak jàngale dañ koy def ci jëmmam, mu koy jëfe, nit ñi di ko gis. Yonent bi mooy Alxuraan ji dox. Maam Nguuda nag, maam alxaaji li muy jàngale ci daara ji di teg bind teg aliw bi ci luppu taalibe yi di leen ko wax, Nguuda day dox di ko jëfe, ñu naan leen liñ leen doon wax moom la góor gu baax gi di jëfe. Maam Nguuda Mbuub, Yàlla dafa dogal sëriñ bi Fuuta la juddoo, fa la dëkkoon it. Boo demee ba ci biir, sama yaay xam na ko, buñ leen di tàgg dinañ wax jaal Mbuub, jaal Caam, jaal ma ca ayre. Ayre boobu ayre laaw la. Mu dëkk ci bu jógee fa ñëw bitiw bii ne ci Kajoor, bokkul ak bitiw bii ba léegi. Bitiw bii ci Kajoor moom lañ doon woowee bitiw bu mag. Ba mu jógee bitiw boobu ci leen ko indi ci bitiw bii ci Tiwaawan. Keroog wax naa ko waaye saraawuma ko, dama ci am lu ma ci tënk rek. Asmalik bi mu amee benn protocole d'accord laa ko mën a tuddee moom ak Seydil Hadji Malick ci lan warlul naa la ndox mu sell mooy yeesalee sa njàpp foo toll. Ah boobu de nee ma la jox kii am bismillah waa kii war rek yow.
Dafa ñëw bitiw.
Doon ko wax waaye wax naa ko Maodo condition ya mu def, bu ngeen bëggee ma toog Tiwaawan utal leen ma ndox mu làpp mu mën a sàmmee sama diine. Maam Nguuda ni ko war lool naa la ko. Waaye pour wax la ni la Seydil Hadji Malick ñépp moo def transfert yi, mooy jóge ci bitiw ga indi ci bitiw gi, ñu indi ci fii ba mu yàgg. Maodo ne Nguuda mii fi muy jógee di ma indil ndox fajar gu ne woo Sëriñ Babacar Sy ni ko foofu dafa sori te guddi gi dafay lëndëm te 4 heures du matin la fay bawoo, utal ko kër Tiwaawan mu jege ma. Mbuubeen gii nga gis sëñ Babacar moo ko dagg jox ko maam Nguuda. Bi mu ko daggee maam Nguuda ne ni ko déet, waaye du ma mën a ñëw nag, danga may bàyyi ma dem waxtaan ak sama maam fa dagg. Bi mu demee mu ne ko ñun de ak sama rakk Maysa Amina ak Baba Sey Mbub. Bi ñu àggee mu wax leen ko maxal luñ ko dañ ko ñun bu ñu Maodo woowoon 8 heures, 8 heures une minute duñ la tàggu, bu ñu woowoon guddi bi nu duñ fi fanaan. Ñoom ñépp ñu ànd ñëw ñu jox ko kër gi mu daggal leen.
Ku ne mu utal la barab. Yamu ci, waaye pour wax la ni la taalibe day bëgg sëriñam, bëgg njabootu sëriñam. Doomam ju ñuy wax Basiiru Mbuub mu jël ko jox Alaaji Mansour. Maam Ale Faati mu jox ko Sëriñ Babacar Sy. Bi mu demee Barzak, maam Ale Faati jël ki nga xamante si nii moom mooy bàyyi Sëriñ Mbay Mbuub, Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ni ko yow Ale Faati daan nekk ak sama baay, kay nekk ak man. Loolu li nga ciy jàng mooy moom fexe na ba stratégie bi mu am mooy tënk na njabootam ci kër Seydil Hadji Malick ba duñu ruur kër Maodo. Mais beneen bi mooy ndeke du nodd gi rek moo baax, donte nodd baax na, waaye Seydil Hadji Malick dafa joxoon maam Nguuda bi muy dund Sëriñ Basiiru bis bu nekk dañu ko woon ginnaaw buñ la yeesalee ci tariixa bi ba noppi del def lu bokkul ak sa farata 7000 salaatul fatiha par jour. Ku war a nodd waxtu yëpp ba pare ñu jox la 7000 salaatul fatiha, xam nga ni kooku du géwalu kese de, géwal bi rax na lëf. Maam Nguuda di ko doxal ba 1922 Serigne Babacar Sy génn àddi, Seydil Hadji Malick génn àddina. Serigne Babacar Sy maam Nguuda ñëw ni ko sa baay kàpp laa gëmoon, damay yeesal ci yow. Mu yeesal ko ni ko mais dafa am lu ma doon jox ma koy tàqamti ko, waaye dafa mel ni dafa gaaw ci man léegi ndax dama koy def dese temps te bëgguma dese temps. Mu ne ko lan? Mu ne ko daf ma daan jox su 7000 salaatul fatiha naa daan naa ko def te dawul bokk ak sama wasifa ak sama lazim. Serigne Babacar Sy dollil ko ci 5000, 5000 plus 7000 égale 12 000, muy def 12 000 salaatul fatiha par jour te bokkul ak farataam. Kooku du woon géwal yi de. Góor gi Alioune Cissé rahmatullahi alayhi di muhaddam bu Serigne Babacar Sy moo jur Baye Abdou Cissé imaamu Jidda, dafa silmaxa woon, noonu la judduwaale, waaye mboolem jàngi alxuraan yëpp xeet yëpp jàng na ko. Dafa am benn mbokk bu fi defoon lu tubarkàlla ci réew mi, bi mu ñëwee seet ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ni ko man police ak may wër, damaa bëgg nga ñaanal ma. Mu ni ko loo def? Mu wax ko. Mu ni ko ah yow de ku la jàppul it war na laa jàpp, waaye comme njaboot nga nag, njaboot bu ñëw lu mu mën a def war naa làqatu ci ginnaaw kilifaam. Mu ni ko li may doon doon doomu Serigne Babacar Sy kenn laa xam, kenn boo demee ci moom bu nee la insha allahu barke Serigne Babacar Sy bu la police doon war demal toog buntu police. Mu ni ko kan? Mu ni ko demal ci Aline Cissé. Mu ñëw wax ko ko, waaye li tax góor gi bañ lànk mu ne duma ko mën a bañ a ñaanal, ki ko recommandé nee na xamul nu muy def Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Mu wax ko góor gi Alioune Cissé teen ci asamaan si ba mu yàgg ni ko insha allahu ci barke Serigne Babacar Sy. Te kooku boobu million melul nii te lam ci luubaloon bari na. Góor gi Alioune Cissé moomu moo nettali mu ni nangu na ci mag ñi nekkoon ak maam Ahmed si ma des saloni di tawu Seydil Hadji Malick. Mus na teg góor yi yàlla yépp toog, mu bàyyi maam Nguuda dox dem, mu ni leen ndax xam ngeen kii? Ñépp ni ko xam nan ko, mooy nodd waxtu yu juróom. Mu ni leen lool rek ngeen ci xam? Ñu ne ko waaw. Mu ni leen bu kër Seydil Hadji Malick doon quartier, moom Nguuda romb na général, kon lu mu war a doon? Bokkul ak seede ba ko Serigne Babacar Sy seede woon keroog. Maa ngi ko wax ci télé bi, bi Seydil Hadji Malick génn àddina ñépp lu gaa yépp jommi. Waxtu julli jot, maam Nguuda dugg ci jàkka ji noddu. Serigne Babacar ni ko ay la yéwén na Nguuda la Aboubacar Sadiq defaloon ba yonent bi génn àddina ñépp jommi, mu delloo si ñu bi Alaaji Malick génn àddina defal nga nu ko. Mag ñooñu nag ñoom la Serigne Amadou Fall mu baax mu tedd mi tànn nañu leen delloo njukkal ci bis bi. Est-ce que jarul? Nee na moom Serigne Amadou jël kàddoom ànd ak waa daayira sopp da baax, ñu jël làmmiñu xalif général des Tidianes, njabootu maam Nguuda ak maam Alxaaji Kebe toog, ñu ni leen ñun waa daayira sopp da baax ñoo doon lëg mbëj ci kàggu mag ñi ba gis li ngeen def, war leen a wax jërë ngeen jëf. Li may daanelee jox Seydi Mouhamadul Bachir mooy le 10 moom xawma luy yomb, waaye le 10 du yomb, wala dina yomb. Xawma conférence bu musa am Tiwaawan, waaye bu le 10 moom réew meeg àdduna bépp bokk nañu ànd maase di ko waxtaane.
Li may daanele mooy Serigne Amadou Fall mii, damay laaj, est-ce que bëgg ngeen ko? Non, kon bëggu leen ko, ni ngeen ko waxee dafa nooy. Est-ce que bëgg ngeen Serigne Amadou? Léegi nag ku bëgg Serigne Amadou da ngay bëgg li mu bëgg. Moom lenn la bëgg, mooy Seydil Hadji Malick. Kon ñun kan lan war a bëgg? Dama ni moom kan la bëgg? Kon nit bu bëggee ki mu bëgg, yow est-ce que waroo bëgg kooku? Kon ñun ku nu war a bëgg? Yal na Yàlla dolli leeram. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Mouhamadul Bachir.